Bi ñu ngi lay ziar ginnaaw ba nga ñëwee. Artiste bi, ñu ngi lay ziar ginnaaw bi nga ñëwee diwaanu Louga. Artiste bi, ñu ngi lay ziar ginnaaw ba nga ñëwee. Tonton bokk ci monument ci li nga xam ne mu nekk ci musique Sénégal, waaye tamit di béy waaram ci li nga xam ne mooy Ramdan, waaye saa su nekk ñu koy gis ci li nga xam ne mooy ci côté Wally Ballago Seck. Père Samy Thioune, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar ku baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant nañ bu wér.
Macha Allah. Tey nag ngeen ñëw diwaanu Louga.
Waaw, Njàmbur. Fii lañ ñëw, fi nga xam ne fii la kenn du wax aar ci Sénégal di ci génne Njàmbur. Mënul nekk. Fii lañ ñëw nag, Wally nga xam ni maare ni ngi muy jege Louga. Mu ñëw wane ci boppam, parce que defe naa Louga gëj nañ fi depuis 3 ans.
Tey kon lan lañ mën a xaar waa Ramdan indil ko li nga xam ne ñooy waa Louga?
Waaw, le cercle de la jeunesse defoon Mexique en 86 rek, xam naa ni boobu. Boobu fekkee woo ko. Loolu l'histoire retiendra, loolu la ñuy indiwaat rek. Ndeysaan bi Daaro Mbay di boot xale ba naan kuy raay maa demba, l'hymne national de Lougatois boobu moom la Wally di indiwaat tey.
Dekkilaat ko tey.
Dekkilaat ko tey.
Macha Allah. Mais lan mooy secret wu Ramdan? Parce que gis nañ 2021, 2022, macha Allah, yéen a ngi joué te booba tey yéen a ngi ko téye.
Waaw, de avant boobu sax. Àdduna moom, bu la ci kenn nax. Liggéey. Kii liggéey ak kii wax mënuñoo bokk Yoon.
yoon.
Liggéey, àdduna boo opté def dara, da nga naan lii laa bëgg a def. Na nga ci bay sawaar, liggéey ci, parce que Yàlla moom ñëpp la fi nekkal. Te Yàlla mi fi newoon daaw moo fi nekk ren, moo fi nekk déwén. Kon liggéey rek mu sell. Vraiment.
Macha Allah.
Loolu rek la quoi.
Tout récemment tamit gis nañ Wally annoncé li nga xam ne moo nekk ñetti vidéo yu mu def, teaser yi, macha Allah, ñëpp di ko waxtaanee en featuring ak Viviane, Samba Peuzzi, waaye not bi. Mais liggéey bi gis nañ ne rafet na, set na, macha Allah, mais est-ce que yomboon na?
Waaw, non, mais xam nga liggéey bu baax fii àdduna toll mënta yomb, mais gëm-gëm la ak fas-fas la. Yaa ngi nii micro yi nga téye nii rek yombul.
Yombul, c'est vrai.
Ak ci sedd bi ak yooyu, gars yi téye caméra yi metti na trop quoi, mais gëm-gëm la ak fas-fas mu sell, parce que Yàlla bi muy wax naan borom xel yi lay waxal, borom xel yi sell yi la wax. Comprendre nga? Kon na loo mën a jàpp na rafet, na sell, nga gëm ko, Yàlla ñëw, loo bëgg di nga ko ci def, incha Allah.
Mais nga bokk ci musique, wax naa ko léegi, ah, doon ci monument bu njëkk ba fekk la fi, bu tey bi fekk la fi, mais est-ce que ñaari bu démb ak bu tey bokk na nuñ koy doxalee showbiz?
Waaw, non, xam nga showbiz moom dooy wax. Gars yi damay dégg ñu naan showbiz, showbiz, showbiz. Showbiz du wax. Showbiz ay jëf la.
Ay jëf la.
Ay fee la. Comprendre nga? Showbiz liggéey la. Mooy gars yi dañu xamul luy showbiz. Showbiz du wax de.
Du wax.
C'est pas parole naan showbiz na puis patati patata, c'est pas ça. Showbiz liggéey la, showbiz ay fee la. Fee yooyu nag faaw nga am xam-xam, jàng, teg ko ci yoon pour mën koo doxal, mais doo toog rek naan show dañuy showbiz, dañuy showbiz, c'est pas ça.
Mais nan nga gisee artistes yi ni ñuy defee seen musique ci texte yi? Bu njëkkoon woykat bi dina woy te du wax loo xam ne nit ki su ko dégloo dina ne diw lay waxal. Est-ce que loolu aussi?
Non, xam nga Olof Njaay nee na saa yooyu wax lu baax nit, keneen ki toog jàpp na ni moom ngay gaaruwaale.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Saa yooyu tudd mbaaxu nit rek, keneen ki defe na ni moom ngay gaaruwaale, te loolu du àdduna.
Du àdduna.
Fexeel ba sa domaine bi nga nekk, parce que nit bu demee ba am yëg-yëg, fas-fas, doon doomu adama di wax, na ko ñeme.
Na ko ñeme.
Bu dee day gaaruwaale nit, man gëwuma gaaruwaale, ndax lu ma la bëgg wax dama la koy wax. Damay jàkkaarloog yow ne la lii.
Donc d'accord ci gaarale.
Non, gaaral moom gëwuma ko. Kii gaaral nag moom da nga koy bàyyi muy gaaral rek, parce que day mujj gaare. Yaa ngi comprendre? Kii gaaral day mujj gaare. Mais nit boo demee bay wax ci moom, ah, na nga ko ñeme.
Na nga ko ñeme.
Waaw.
Kontaan nañ, Père Samy.
Waaw.
Parce que da nga dem jouer ji, bàyyi ma bàyyi la nga dem.
Incha Allah.
Kontaan nañ trop, Père, ah.
Lew bul wax dara.
Jërëjëf, ah.
Léegi-léeg du courage nag, ah.
C'est bon, ah. Gars yi, gis ngeen, ah, ba tey ñu ngi diwaanu Louga. Ki nga gis nii nag moom dootuñu leen ko présenté, mu bokk ci Faramareen yi. Mon frère Malo, maa lay ziar.
Maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu waa Pikine ga ma jóge, di leen wax ni maa ngi jox seen wàccuwaay képp kuy Pikine waa. Xam man Pikine waa laa, te ni ma mel waa Pikine ñoo ma ko def waaw.
Mais dafa mel na nga bokk léegi ci dentition yi de, yaa ngi koy signé rek.
Waaw, mais xam nga dama commencé di soigner sama image, ndax ku mel ni Wally booy ànd ak moom, sa image da nga ko war a soigner, say parole da nga ko war a soigner. Di jox ñëpp seen wàccuwaay, ñi nga xamante ne ñu ngi may suivre à travers samay plateforme Malo Pikine, Instagram, TikTok Malo Pikine, Snap Malo Pikine. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu nag sama xarit, sama doomu ndey, sama gaayen Boña, di nuyu sama papa, sama xarit Alaaji Thierno Ndomba, ma koy jox wàccuwaayam, di ko nuyu.
Mais nan nga gisee showbiz bi ces temps-ci, ah, donte Wally génnee na, Sidi génnee na aussi?
Ah, Wally moom génnee na ñetti son.
Annoncé na def teaser bi.
Teaser, waaw, génnee ñetti son. Ñu koy ñaanal Yàlla li mu bëgg ci carrière, parce que Wally il fait la carrière. Waaw, il fait pas de waaw, maanaam de machin machin quoi. Wally il fait la carrière quoi, pas ay jàdd fii dugg fii. Wally carrière lay suivre, te dafa am solo ci artiste boo xamante ne da ngay suivre sa carrière ba à tout moment, li nga war a def ak moment bi mu war a génn ak moment bi ñu ko war a annoncé.
Super.
Bay bay mi ngi noonu.
Légendaire.
Mais c'est super, c'est légendaire, mais Karkarato bi déglu nga ko bu Sidi Diop?
En tout cas ñetti son Wally yi déglu naa ko, ak di ñaanal artiste yëpp nag, parce que j'en ai pas mal, aw ma xol bu bon ak keneen. Maa ngi di ñaanal ñoom ñëpp, ku ci nekk li nga bëgg sa carrière musique yaa ko xam, Yàlla na ko sunu borom defal, waaye Yàlla bu ci kenn raw Mariasine may sa bige, may sa bige maar, parce que ragal pied day xañ a wërsëg. Man dama nekk koo xamante ne nii bugguma ku ma vaar. Su ma xasee weex, weex naa, su ma xasee ñuul, ñuul naa. Moo tax temps dama am ay dents yu weex. Waaw.
Waroon gars yi temps yi ndax dafa xew.
Dama commencé di soigner sama image daal, ndax Wally ku mel ni moom booy ànd ak moom da nga war a set, clean.
Yaa ngi ne nga wan seen bëñ yi. Waaw, Kontaan naa frère.
Waaw. Waaw, du jox ñëpp seen wàccu waay, di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal yàlla na fi jàmm sax, parce que en ce moment que je vous parle, on a terre, on a nouveau stade, on a le BRT qui commence à venir. Léegi Sénégal da ngay dugg ay métro, ñu naan la bienvenue dans la gare de Buntu Pikine. Loolu sant Yàlla la. On a Coupe d'Afrique, y a que la neige qui ñu manque, te temps yi ku gis seddaay bi am nii xam ne neige a ngi waaj a ñëw. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax, yàlla ñëpp am jàmm, ndax jàmm ci lépp xaj. Gis nga, ñaanal ñëpp jàmm taxul nga am, taxul ñëpp am jàmm, mais yow mi leen koy ñaanal di nga am jàmm. Mariasine may sa bige, may sa bige maar, le chanteur du peuple, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Loolu rek lañ koy ñaanal, ndax leneen li ci des yëpp day jaay te mi ngi prix bi. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, moo jar a ñaan. Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Peace and love.
C'est bon. Ah gars yi nag mu ngi noonu. Ah, ki ma jàkkaar lool tey, ah, mu nekk ndaanaan di doomu Diourbel waaye di doomu Sénégal, moo woyoon Wally Ballago Seck foofu ci diwaanu Diourbel, woy bu mag ba. Mon frère Baye Serigne, maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi lay delloo ziar, sama xarit, sama doomi ndey.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la nam rek.
Mais gis nga li nga sàcc tey ci diwaanu Louga.
Waaw, tey dama ne ginnaaw fan yii yëpp damay génn ci yére tubaab bi rek, tey daal naa changé rek def olof bi. Moo tax ma def nii.
Kan moo jaar fii?
Waaw, Samba Gueye ko ñaw, borom Daaru Minam broderie ca Diourbel, en face Sonatel, bëgg ma lool di ma solal, moo def nii ak man tey.
Lan nga waxoon Wally Diourbel?
Kooku li ma ko wax bëri na, tey sax am na lu ma ko war a dolli, ndax dama ne ko woon su la jantum nattu tiimee da nga ubbi néegu muñ dugg ci te xam ne Yàllaay dogal. Def leen ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Ne ko simili mbili mbaaj bëri ji ko bëri doole ko gën, yaa dëkk maareen maar Yaasin may sa biiga, may sa biiga maar cooney sa baay. Bu leen yem ñay wi, xoolal yax bu dijj bi ñay wi jóge cooney baayam, waaye dolli naa ko tey. Dama ne ko ku doon jox sa bopp doo ñàkk, du ngeen teey looy fër-fëri fii, Yàllaa fi ne. Yow bàyyil sa xel, musique du ay pexe, lii Yàllaa ko def.
Musique du ay pexe, lu tax nga ne musique du ay pexe?
Waaw, musique du ay pexe parce que damaa bëgg ma riirandoo yi ñu toog.
Daa am ñu ma riirandoo.
Waaw, mais xam ngeen loolu. Xam ngeen loolu. Parce que yëf yi il faut nag ñu réglé waat ko. Dama ne métier boo ci bokkee mu bëgg a yàqu te ña ko bëgg a yàqu bokkunu ci, lum leen jaral na la jaral lu ko raw.
Dégg naa dëgg.
Dégg naa dégg.
Ne ministre yi yem ci ministre yi, géer ñi yem ci géer ñi, géwél yi ca géwél ya, foofu toj.
Mbir mi daa am ñu si rax.
Waaw, mais yëf yi aar bi dafa neef. Nañ ko wax te dee, mais aar bi dafa neef. Xam naa nag suñu aar bi neex na, parce que neex a tax léegi ku jug jugu ci. Mais boo xoolee gars yi ni ñu koy defee, nga xam ne bokkunu ci gétt gi, dañoo daw rax ci. Il faut nu yeewi leen ñu gën.
Ñu joxante rendez-vous ci kanam.
Dinaa yéeg léegi, barke borom Tuubaa Mbàkke, dina doy waar.
Da nga fiy toj Baye Serigne.
Mais surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi, Medoune Diouf. Impôt kenn du moom ci moom. Impro moom laa appoo. Ku nekk ki nga appoo, man moom laa appoo. Amu leen temps waaye mayu leen kenn temps.
Alaaji Mbay wax Ramdan, ku wax Alaaji Mbay wax Faramaren, depuis Papa Thione la ba tey, te boobu nekk ni dara yàquwul. Grand bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar bu baax, maa ngi leen delloo ziar yéen waa télé yëpp. Di leen xamal ni yéen liggéey bi ñu ñoo ko bokk, ndax foo leen ne ñu ne fa, te fu ngeen ne ñu ne fa. Kon yow boo sawaree ci laaj ma rek damay am pour tontu la. Incha Allah.
Ñu rek yow ba fépp.
Waaw.
Mais souvent gars yi dañuy laaj ci benn affaire, mooy lan mooy secret bi Alaaji Mbay? Booba tey yaa ngi fecc, te ku wax wax fecc xam ne dafa laaj endurance, ah fecc yombul, mais lan mooy secret bi?
Secret bi daal leen la, lépp daal ci mbiru suñu borom la rek, parce que xam nga tax nit boo yàggee ci aar, parce que man famille bi ma bokk ñëpp ay waykat la ñu, mais man maa choisiral nekk sama bopp comme fecckat. Ñu fekk nag fu nekk, mais dañ toll jamono boo xam ni dañuy gunge booy yi rek. Booy bu ci nangu nag ñu woon la yoon bi, ñu woon la yoon bi, parce que dañ toll foo xam ne aar bi, parce que mun naa ne léegi booy dañ koy jël def ko comme genre concurrence. Waaw, te affaire bi du concurrence, affaire bi du concurrence. Maanaam nit boo nekkee ci benn liggéey, gëm ko rek, gëm ko, parce que yàgg-yàgg suñu borom dala koy fekk si. Kon jarul concurrence, jarul leneen. Yaa ngi dégg? Ma bëgg nag booy yi nga xam ne ñoo nekk ci génération bi nii, ñu jéem a xool ci ñun ñi nga xam ne maanaam tukki nañ fu nekk, am nañ ci lu ne. Waaw, mais ku ci nekk rek boo ci jëlee sa bopp defe ni concurrence la, da ngay yàqal sa bopp, parce que doo doon fenn. Ndax mooy la Ndiaga Mbaye daan wax rek ne ku ne moytu yaa fi mën. Yaa ngi dégg? Mais booy yi actuellement nii dama ci gis yenn genre booy yoo xam ne mbir bi dañ ko jël def ko kon genre concurrence, te affaire bi du concurrence. Affaire bi gëm li ngay def la, gëm ci li nga nekk. Pourtant maanaam fecckat mën nga nekk ci benn groupe muy naqari nga jàpp, parce que tôt ou tard suñu borom day ñëw. Mais su fekkee nga bëgg nekk ci groupe bi doxul, nga bëgg dem ci beneen groupe, bu yàggee da ngay dem ba da ngay lambal sa bopp. Maanaam aar bi nekkoon ci yow sax dootul nekk ci yow. Man boo gisee la moo tax ma yàgg ci aar bi nii tey, man kenn lañ ma mas a xameel, muy Papa Thione. Yaa ngi dégg? Waaw, Papa Thione lañ ma mas a xamee. Waaw, comme Yàlla ba suñu borom nag moom mooy xool li ko neex mu def ko ci nit. Yaa ngi dégg? Suñu borom mi nga xam ne moom moo ñu bind, moo ñu sàq, tey ji bu demee ba jël ko bàyyil ñu fi kenn koo xam ne tey jii bokk na, maanaam boo ko xoolee rek maanaam Papa Thione ngay gis. Te kon suñu borom bu ñu ko fi bàyyilee, duñ def lu dul jàppale ko comme ni ñu doon jàppalee papaam. Parce que boo xoolee ñu bëri dañ defe ne man ci fecc bi dama ñëw pour fekkal Papa Thione rek. Non, non, deret la, sama nijaay la. Kon Wally sama cousin la. Kon tey ji bu ma nekkee ak papaam ba Yàlla def li gën, papaam nekk fi, war naa mën a nekk ci booru booy bi, accompagner ko, jàppale ko, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Yaa ngi wax léegi lu am solo, nga ne concurrence bi nekk ci musique bi rafetul benn yoon. Bu njëkkoon, est-ce que nii la ko gars yi doon defee?
Déedéet, maanaam musique showbiz dina ànd ak ay waxantu nii, parce que ñun fekk nañ ay temps Youssou Ndour, Papa Thione ak yooyu yëpp. Yaa ngi dégg? Mais tey jii foo leen masaan fekk ñu daje ñoom, da nga naan ñii masul dara, masul xew seen diggante. Loolu dafa bokk ci showbiz. Mais showbiz actuellement nii booy jëlee ci ñu jëlee ñu ko comme muy showbiz boo xam ne comme ni dañ ko jëlee pour ay yaa fi mën wala yaa fi dàq, ay wax yu ñaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Te loolu amul solo. Gis nga doomu aadama, lépp loo war a lekk da nga koy lekk. Olof Njaay nee na képp kuñ ne jeexal nga ci àdduna mooy sa wërsëg jeex na. Kon doomu aadama, gëmal sa bopp, gëm ni yow tey jii mun nga am 1000, man ma am 200, mais bu ma gëmee suñu borom dama yem sama 200, du ma xool sa 1000. Mais bu ma naree xool sa 1000 rek mooy gëmatuma suñu borom, parce que Yàlla mooy sàq doomu aadama, mooy am lu mu def ci moom. Yaa ngi dégg? Kon donc dafa dem, dafa doon loo xam ne jaru concurrence. Tey da ngay jouer fii, mais Wally jouer na fii, Youssou Ndour jouer fii, ku ci nekk am li nga am. Yaa ngi dégg? Jeex na. Kon jarul loo xam ne ay xëccoo la ak ay ku ci nekk naan lii sa morom wala ba pare dañ dem ba day am wax yu ñaaw yu salta yoo xam ne.
Foofu laa bëgg a ñëw.
Voilà.
Ci musique bi, boo duggee ci biir texte yi, boo dégloo souvent da ngay dafay mel ni da ngay gis ne kii kat am na ku muy waxal, day sànni texte gaaral moromam.
Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam ne gëmuñu suñu borom. Nit da ngay gëm Yàlla. Sénégal nag xam nañ ne Yàlla am na, mais gëmuñu ko. Genn wàll gi boo genn wàll gi na ma Yàlla jégal, genn wàll gi gëmuñu Yàlla, parce que nit ku nekk rek war nga doylu ci nga li nga am. Yaa ngi dégg? Parce que nit ku nekk rek xam nga la moo am solo.
Olof Ndiaye nee na nit ku la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñi la bañ. Thione Seck daan na feesal soirée del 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 del. Dem nañ ba benn moment boo xam ni suñu am musique dafa baisé. Yaa ngi dégg? Mais teewul dañ nekk ca lañ nekkoon ba suñu borom fekkaat ñu fa. Kon gëm rek moo am solo. Kon mbir mi du concurrence. Nit tey di nga yóotu loo xam ne tey jii, wallahi azim, boo ne ko critique du doon lu gën ci yow. Boo ko songee nag ak doole, suñu borom mun na la ko jox ba pare gàttal sa fan. Yaa ngi dégg? Te suñu borom mun na la ko jox ba pare nangu ko dem jox ko keneen. Te dootu la ko joxati. Kon donc na lépp rafet. Waaw, na lépp rafet. Man dama bëgg aar bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Parce que lépp luñ ci mënti def tamit Sénégal la. Yaa ngi dégg? Tey boo ko xoolee tey jii, ku ci jógee, maanaam ku ci am naqar, da ngay gis ñëpp, artistes yëpp ay ñëw teew. Ku ci am bànneex, artistes yëpp ñëpp ay teew. Voilà. Kon donc ku ci nekk rek yow nga gëm kii, man li may def dafa dëggu ci man. Dafa dëggu ci man. Waaw, bañ a jouer film. Fii kenn mënul nax kenn. Yaa ngi dégg? Te mbir mi ñu ni neen la. Man damaa bëgg ñu tàppe xool yi, bokk ndey ak baay. Yaa ngi dégg? Di demalante, di dikkalante, parce que mun nañ dem ba ku ci nekk tuddee sa morom doom. Est-ce que comprendre? Tey mun nañ dem ba doomu diw ak doomu diw mun nañu sëy. Kon na rafet.
Na rafet. Kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan. Merci, kontaan naa trop.
Waa Louga tey gis ne waa Ramdaan fees nañ fi depp, te Ramdaan ku nekk da nga am métier boo fa nekkee, liggéey boo fa xam ne yow lañ ko dénk, te kenn ku nekk da nga ko respecté. Ki ma jàkkaarloo nag dugguleet ñu jàkkaarloo moom fii muy Lil Pro Ndiaye, doon sama doom baay. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi di ziar, di nuyu yéen ñëpp ak seen téléspectateurs yéen seetaan, di nuyu presse en ligne bi yëpp, parce que gis nañ fi taxawaay bi rafet na. Dakar ba Louga du 5 minutes, du 10 minutes. Du coup bu ngeen defee loolu, war nañ leen remercier bu baax ci, parce que jàpp ngeen ci liggéey bi, da ngeen di liggéey aussi, mais ñoo ngeen fekk suñu liggéey duñ ci jàppale. Parce que di leen nuyu, di nuyu téléspectateurs yéen seetaan yëpp.
Macha Allah. Tey nag ñu ngi duwaanu Louga, tey ngeen ñëw fi, artiste bi gëj na fi lool lool lool. Tey lan ngeen waajal waa Louga?
Waaw, comme d'habitude rek, li ñuy waajal waa Louga mooy li ñu doon def fépp. Fu ñu dem, ambiance totale, son, lumière, ambiance. Wally moom ku nekk xam na ko. Ramdan aussi pare nañ musiciens yi comme d'habitude. Fu ñu moom fu ñu fekk gars yi tàng jër rek, incha Allah rabbi, comme d'habitude.
Tàng jër boobu noonu, gis nañ tout récemment ngeen annoncé loo xam ne mi ngi waaj a ñëw, trois vidéos yi ngeen def, ah moom mu ngi moom ñëpp, moom la ñëpp di waxtaanee, ah featuring beeg Viviane, Samba Peuzzi bi, Why Not bi. Liggéey bi est-ce que yomboon na?
Non, mënul yomb, mënul yomb, parce que am na liggéey yoo xam ne moom mënul yomb. Te li may wax, comme li ma wax chaque jour, Wally à chaque fois dafay upgrade, maanaam jour bu nekk dafay teg benn pas ci kaw. Featuring yooyu la gars yi gis sax pour l'instant, mais genre pour ma naa noppi rek, parce que am na yeneen surprise yu ñëw, incha Allah.
13 yoo xam ne moom nga
Te lépp pare na, lépp mi ngi sur place, pare. Voilà, Azim, Yàlla xam na ko. Du coup xam nga lu nekk nag heure la rek. Li Thione Seck wax, rien ne sert de courir, il faut partir à temps. Affaire moom step by step, da nga def nànk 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 rek, waaw.
Mais nan nga gisee showbiz bi nag?
Showbiz bi, waaw, showbiz moom dafa wuy turam rek, showbiz moom yaa ma gën a xam waaye.
Ni muy doxee nii neex wala?
Ni muy doxee ñoom façon ñun amuñu luñ naqari, parce que ñun dañoo judd ci musique, judd ci showbiz, yaru ci showbiz. Man xaalisu policier lañ ma ngénte, waaye xaalisu showbiz tamit saf na ci sàpp.
Saf na sàpp.
Ah, parce que sama nijaay safal nañ ko sàpp ci ngénte li. Du coup xam nañ showbiz ni muy defee, c'est tout à fait normal. Li muy doxee yëpp, c'est tout à fait normal.
Mais comme xaalis showbiz ñam nañ ci affaire bi, te yow ci showbiz nga bokk, nan nga jàngatee li nga xam ne moo nekk Karkarato Sidi Diop bi?
Karkarato
Sidi Diop.
Waaw, man nag am na yoo xam moo gisee damay kontaan. Li tax may kontaan mooy dama xam ne musique sénégalaise mi ngi, xam nga, mi ngi avancé. Maanaam li tax muy avancé mooy que am na loo xam ne kenn mënu ko jëlee ci musique. Comédie musicale fi lañ ko fekk, parce que même tubaab bi dañuy def comédie musicale. Te gis nga ay Ouzin Keita, Pawlish, ñamaxit, ay ñamaxit, xam nga, ak et cetera et cetera. Li ñuy def seen période lañ toll quoi, dañ toll jamono yu comédie musicale yooyu dafa nice. Xam nga, xam nit ñi dañu feebar, stress, toog seen kër yi, comédie musicale day neex la musique quoi. Loolu fi lañ ko fekk.
Gis na comédie musicale la quoi.
Waaw, yooyu day neex la musique, comédie musicale moom yàgg nañ fi, loolu kenn mënu ko bañ. Waaw, comme ay Ouzin Keita, Pawlish, seen mois ngeen nekk, ay ñamaxit et cetera. Waaw, yëngal leen ko, yéen a far showbiz loolu mooy showbiz bi, loolu moo neex. Non, Pawlish dëggantaan la wax, Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita ak ñamaxit ak et cetera. Li ñuy def mooy neex la musique bi. Comédie musicale dafa bokk ci musique. Wala azim, yooyu man su ma gisee damay kontaan quoi, wala azim, waaw.
Mais gars yi dañ may laaj chaque jour na ma soo gisee Lil Pro laajal ñu ko, moom miy encaissé xaalis bi, xaalis bi day fanaan ak yow.
Xaalis bi, ah yow après woowaat laaj ko rek, après woowaat laaj ko rek, waaw.
Mais kon maa ngi gis après nga dugal sinap ci guddi gi benn photo bu nga xam ne bi ngeen jógee ci spectacle bi. Gars yi nag moo taxoon ñuy laajte sa xaalis bi da ngay fanaan ak moom.
Waaw, loolu nan laaj waaye rek façon moom.
Idaali nee na est-ce que dooy tibb ay temps xaalis bi?
Est-ce que doo?
Dooy tibb.
Day tibb lan?
Idaali moo wax de, Idaali sa copain.
Damay Waaw, ci tibb laa dëkk yow.
Dooy tibb, waaw.
Idaali xam na loolu, des fois mu séddu ko nag moom. Waaw, léeg-léeg mu jox koy 200 millions. Waaw, mu jënd ndox.
Mais 30 millions nga waxoon Gambie, mais bii passé ñaata ngeen encaissé?
Bii wala ni?
Barki démb fële.
Teeru bi.
Teeru bi.
Teeru bi.
Nga jël saak bi di dugal rek.
Teeru bi bi ma compté lépp daal, parce que maa ngi pare ay midi boobu. Ñu ngi toll ci ay 11 millions yi.
11 800.
11 000.
Waaw, 800, waaw. Waaw.
11 millions.
11 800.
11 000 la.
11 800.
Yow ma gis la nga dugal saa ba mu fees ba waal na la.
Non, bariwul, ay 11 000 la, ay 11 800 la, waaw. Waaw, loolu yaa ma gën a xam, waaw. Waaw, allez sama gars yi, kontaan nañu bu baax. Waaw, merci beaucoup.
Yéen a ko gisandoo ba tey, ñu ngi ci li nga xam ne moo nekk fii ci diwaanu Louga, ah gis waa Ramdaan ñi nga xam ne ñooy musiciens yi, waaye nag ñu gis koo xam nag dafa yàgg ci Ramdaan laata muy dem ci li nga xam ne sax mooy Faramareen, muy grand Mathurin. Grand Malaysia.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax, di nuyu àddina, di nuyu ñëpp, di nuyu fans yeeg, di nuyu sunu mbokk yi nekk Louga. Ñu fi ñëw ñëpp toroxal seytaane.
Macha Allah. Dëgg la. Laataa may ñëw ci Wally, ñëpp xam nañ sa diggante woon ak Papa Thione, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Seen diggante mën nga ci may ñu ci tuuti?
Waaw, Papa Thione moom sama nijaay la, bokk sama yaay ndey ak baay, te moo ma yar. Maa ngi ñëw si moom 99. Moo ma jàngal musique. Mën naa wax si moom, waaw, mën naa wax si moom daal lu ne. Xam nga dem bi mu dem nag metti na, mais dañuy sant Yàlla te xam ne Yàlla moo ñu moom, saa bu ko neexee la ñuy jël. Mais daal waykat ndaanaan, nit ku amoon diine, nit ku bëgg njabootam, nit ku bëggoon nag ay mbokkam. Boo gisee sax Ramdaan ay mbokkam, waaw, ay mbokkam si ëpp bu bëggul woon Kenn mer.
kenn mer.
Nit ku amoon kersa, nit ku mënoon jox nit cëram, nit ku xamoon musique.
Macha Allah.
Mën a woy lool, xam li muy woy, am diine, bëgg si Seydina Mohamed, gëm Yàlla nag. Papa Thione nag dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm te xare ko àjjana, waaw.
Macha Allah. Mais lan nga gis loo xam ne Wally doon na ko ci papaam wala jàngee na ko ci papaam di ko def?
Waaw, gis nga Wally, gis nga waa lu baax li muy def nii, di teral nit ñi. Loolu si baayam la ko gisee. Ndax Thione këram dërëm fees dell. Loolu la waral Wally bu këram feesee da dàqul kenn. Waaw, ku ñëw mu teral la. Ndax baayam da ko yar si diine, yar ko si tabe. Moom it mu doon nit ku baax, Wally Seck am xol boo xam ne nii àddina ñëpp si xaj. Bëggul kenn mer. Man mii wax ak yow, Wally man la njëkk way première son am. Ba demee Mérina fekk fa Maturin, mu baax lool, jox ma cër, bëgg ma tamit sama rak. Maa ngi koy ñaanal nag, yal na yéen bi oyof. Lépp lu bàyyam doom mbëbët, yal na ko sunu borom yombalal lépp. Ndax musiciens yi amul kenn kuy mer. Gis nga bis bii. Xam nga ni bis bii.
Waaw, du bisu como.
Du bisu como.
Bisu como.
Waaw.
Mais bis bi du bisu como, mais showbiz démb ak tey fekk la fi. Concurrence bi am ci showbiz bi, nan nga ko gisee bu démb ak bu tey?
Non, xam nga showbiz moom, gars yi koy def, pour man dañu xamul rek.
Dañoo xamul quoi.
Parce que showbiz jaru xiiroo, jaru ŋaayoo, parce que daa mel ni géej. Ni ku nekk da nga yor sa mbaal sànni. Kii jàpp jëriñ, kii jàpp sa dëkk, kii jàpp coof. Mais damay di ñaax rek, nanu liggéey. Ku nekk ak sa wërsëg. Yàlla nag moo yor ñëpp, mais Yàlla moo dugal Wally Seck si biir xolu doomu aadama yi. Loolu da nga koy sant Yàlla te da ngay nangu, xam nga. Mais nag ñoom ñëpp daal benn lañu. Mais démb tey moom, man ma lu ma gis nii amul woon démb.
Xiiroo beeg ŋaayoo beeg.
Non, noonu amul woon.
Ci son yi amutoon démb.
Non, amul woon, amul woon.
Mais ñoom ñëppay gaaral, ah, artistes yi ñoom ñëppay gaaral léegi, artistes yi.
Non, moo tax ma leen di ñaax ni nan ko teg si wàllu musique rek, nañu musique rek, nañu musique te ñu yéenante ñëpp jàmm.
Te damay wax ni nit su fekkee ne bëgg na am jàmm, da nga yéene ñëpp jàmm, Yàlla defal la jàmm. Waaye loolu la.
Kontaan nañ.
Waaw.
Bàyyi la nga waajal ci kaw.
Waaw, kontaan naa. Waaw, léegi nag ñu ngi jox gars yi léegi rek, gars yi dem si kaw scène bi.
Kaw yëngal.
Waaw, dem non dañuy musique rek, musique. Waaw, kontaan naa.
Kontaan nañ mon frère.
Jaajëf waay, jaajëf.
Ndax wax daa métti, yéen comprendre loon.
Mon frère, kon balaa gars yi dem, gars yi su baaxee rek ah baax na. Acca mu dem. Donc gars yi, yéen a ko gisandoo ba tey. Ah, ñu ngi jàkkaarloo nag ak Xaali Mbaye Dogo, bokk ci Ramdan, koo xam ne nee naa la ci touche yi gën a am solo ci Ramdan la bokk. Boo déggee ndub ndaj gi ci suuf rek, xamal ni moom la. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi lay fay bu baax, ah, di kontaan ci yow, di bégee.
Macha Allah.
Jaajëf faay.
Macha Allah. Tey nag ñu ñëw diwaanu Louga, gis nañ ne moom macha Allah Sénégal yëpp yéen a ngi fay dem, liggéey bi am na solo. Tey nag ngeen nar a ñëw Louga, bégal waa Louga.
Waaw, mais xam nga tey ñun moom àddunaa ñu bëgg, monde bee ñu bëgg, ndax Waly ku ne xam na ne mooy centre du peuple. Defu ko boppam, Yàlla moo ko def ak nit ñi. Ndax nit doomu aadama yi dañ ko fonk, doomu aadama yi dañ ko bëgg. Mais nag Waly ni toll, parce que nit boo amee yar, am cër, fonk nit ñi, bëgg nit ñi. Wax naa ko saa su ne, nekkul li ma koy tëggal, lépp lu ko Yàlla may rek mi ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, du question tëgg mi, déedéet, puus nañ fee waa wax jooju moom waxu tëgg, waxu liggéey la. Mais lépp lu ko Yàlla def jox ci ñaqam, mu koy liggéey ci baatam bii, mi ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Nit ñi nag ku leen di dimbali dañ lay bëgg. Ay legati kese naxu luy bëy dollil.
Dëgg la, mais dégg-déggante bi ngeen am seen biir, yéen musiciens yi, li ngeen to yàgg togg la wala nu mu demee bax bu ngeen yéegee kenn ku ne day xam gàmbu sa morom di génn?
Waalee ni toll, gis nga nit booy liggéey ak moom, sa xol di sedd ci moom, loo def da ngay dem ak doole.
Ok, amour ngay demee.
Ak doole. Waly moo ni toll. Xam nga gëj naa wax sax ci télé wala ma wax sax ci interview yi. Wallahi azim, parce que man ni may waxee la ak ña may déggee. Gis nga nit koy liggéeyal ndool, Yàlla di leen boole. Ba li ngay bokk di liggéey dee ko ci dimbali. Waly séqalug ñun ay kase. Barke Allah ji Fallu Mbàkke laa li giñal. Ku ci nekk rek ba mu daj ci Ramdan, am na ñoo xam ne ku ci nekk Ramdan, ku ci nekk mi ngi séq ak yow teraanga ci suuf te kenn du ko xam ci sa morom te bëggul kenn xam ko. Ku ci nekk li leen Yàlla boole mi ngi koy liggéey, te bu ko neexoon nag yam ci kase nag, ndax nag kase ba mooy nga tëggal ko mu fay la. Waaye déedéet, Waly fayulul musicien de, séqul ak ay musicien ay fay, teraanga la séq ak ñoom. Ku ci nekk ngi defar sa avenir ci li ko Yàlla boole ci ñun. Waale ni toll moo waral bu ñuy jouer di dem ak xol, moo waral bu ñuy jouer di dem ak yéene, ndax xam nañ ñu xel ne bu ñu ñaqee suñu paree dinañ am saabu, dinañ am omo, dinañ am eau de javel, dinañ am kiling, am ceeb, am diwlin. Sa xel day dal. Xam nga kii liggéey xelam dal day neex, waaye kii liggéey te sam xel dalul, sa xol du neex. Waalee ni toll, man bëgguma di wax lu bari, ndax xam naa ne bu may wax damay wax ak doole, damay wax ak xët, parce que nag ni ma defa Waly, ni ma defa, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Li wax naa ko bi may soog a commencé ci moom, ma ne ko yaa ma tàqaleeg woyaan, yaa ma tàqaleeg koj ay oto, yaa ma tàqaleeg dugg ci ngénte di xëcc ay micro. Waale ma ko tàqale, amatuma jot.
Loolu yëpp bàyyi nga ko.
Tamit ah tamit kuy xëccoo réeri ren yi, réeri daaw yaa doyul.
Dëgg la de.
Fayatuma location, lu may daw.
Waaw, yaa ngi sa kër de, waaw.
Jëlatuma taxi. Te ginnaaw Yàlla gën toog sama ñaari waajur ak Serigne Touba, Waly la, ndax moo ma def nii ma men nu ma men rek moo ma. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad. Li muy liggéey moo ëpp li muy wax, li muy jëf moo ëpp li muy wax. Moo tax liggéey rek.
Moo solo. Waaye mais li muy jëf moo ëpp li muy wax. Showbiz bi ni nga ko gisee nag?
Du ma ca wax.
Doo ca wax.
Déedéet, xam nga tax du ma ca wax? Kenn du gis P bi naan 2B mën a daw. Su ma ko waxee nag dañuy yaakaar ne li ma koy tëggal la, déedéet. Waaye sénégalais yi ak adduna bi, monde bi, ñu yore seen bët, yor seen i nopp, xam nañ ni liggéey ak kaf bokkul.
Kon daal mooy P bi.
Waxuma sax mooy P de, ma dama ni liggéey ak kaf bokkul.
Kon ñii dañuy kaf, moom muy liggéey.
Waxuma kenn day kaf de, dama ni déggoo li ma wax, liggéey ak kaf bokkul.
Dëgg la.
Liggéey ak kaf bokkul. Liggéey ak toppandoo bokkul.
Kon gars yi.
Jërëjëf, du ma ca sori.
Bokk ci Faramareen nag boobu léegi ne mu ngi jàpp. Mon frère, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Lépp tawfeex.
Waa, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu wér waay.
Macha Allah, tey yéen Faramareen ni ngeen ñëw diwaanu Louga nar ko yëngal.
Waaw, mais bon, dañoo ñëw pour bégal waa Louga rek. Ñun xam nga ñu moom bés bu mag miin nañ ko. Te xam nañ ni réew mi jox nañu bopp. Ñun aussi delloo nañ leen ko.
Te ñoom ñooy doole ji. Donc ñun ñoo ne ci terrain bi rek di rey suñu bopp.
Di rey seen bopp.
Tey Louga, incha Allah.
Mais Wally, lii lan la ci voix korog école police da nga doon rendre hommage Thione Seck, ñëpp la doon xool.
Non, mais xam nga Papa Thione dafa nekkoon, nekkuloon papa sax ci ñun. Dafa nekkoon papa, nekk éducateur, nekk koo xam ni bon, dafa dépassé li mu nekkoon ci ñun. Voilà, nekkoon éducateur ci ñun, di ñu jàppale, di ñu dimbali, ñu nekk ci ay njaboot, ñu nekk ay njabootam. Donc kon moom luñ ko defaree dañ ko war a def. Donc Papa Thione moom di ñaan Yàlla xaare ko àjjana, mboolem moom mboolem jullit mu fa Waaw, du ma tayal di ko rendre hommage.
Moo tax nga rendre ko hommage. Kon mun nañ xaar nga jël albumu Papa Thione woyaat ko, def ko sa album, génnee ko waaye.
Waaw, mi ngi ci liggéey bi parce que ñu ngi ci liggéey bi, liggéey bu métti, macha Allah.
Aca, xool écran bi.
Bokk na ci ñi nga xam ni ci projet yi nga xam ni ñu fas yéene nañ ko jox Sénégalais.
Jox ko Sénégalais.
Donc xaar leen ay hommage yu neex ci, parce que man du ma ko tuddee hommage. Du ma ko tuddee hommage, dama ko tuddee que ne œuvre yi ñu bàyyil la. École la, fu ñu toll dañ ko war di jël.
Waaye waxoon na ko nag.
Dañ ko war di jël di ko di maanaam di ko jàllale, te ay œuvre mënut a dee parce que loo xam ni riche gi mu riche, ñun sax xamuñu ko, ñun ñu ko moom. Donc tout le temps dañ ciy nekk di ko jàllale, di ko gën a beesal, loolu rek la, mais mënuñu ko dajal, vraiment mënuñu ko dajal.
Mais temps yi def ngeen ñetti vidéo, annoncé ko li nga xam ne moo nekk teaser bi, mais liggéey bi excès yomboon na.
Non, mais yow yomb na, yombul quoi, parce que xam nga looy def bëgg ko rek, Yàlla am lu la ci xamal tuuti, boo koy def day neex, te bu neexee rek Sénégalais dañ ko mën a accueillir quoi. Du dara ci ñun te du dara, xam nga lancement la rek. Man maa ngi koy jàllale ci réseaux sociaux, je dis que ne li ñu wane nii teaser la ñu wane rek, mu metti nii. Nañ bàyyi ba son yi ñëw, te benn la ci liy ñëw rek, yéene ci gannaaw a gën a diis.
Parce que nee na des na 13 vidéos yoo xam ne génn.
Bàyyi ba nga naa ma 13, moom sax dafa baax rek di wax.
Daa wax di wax.
13 ce n'est rien. Wallahi, je te jure. Des na ay giga yoo xam ne dañ ko denc.
Dañ ko denc.
Je dis même pas Wally Seck. Mais waa Ramdan rek ci boppam. Ñu ngi waaj yoo xam ne bis bu ñu ko bàyyee, moom dañ koy tege ne lee duñ ko sonal ci. Waaye mais Yàlla nag def na borom dëj bi mën naa jooy dëjëm.
Mën na jooy dëjëm.
Moom ni ko Sénégalais yi def. Attan na ko te mën na koo gérer. Donc benn la rek ci ñëw, xaar leen benn ci ñëw.
Ok.
Voilà.
Mais concurrence bi am ci mbalax mi, en tant que artiste, nan nga ko gisee?
Concurrence. Non, mais man gisuma concurrence. Juste que Juste
Am na nag, am na. Sidi génnee na fi Karkarato, gars yi ku nekk.
Su ma la xelee ne billaay doo ko gëm, barki Seydina Mohamed. Ba léegi dégloo gu ma ko man.
Mais en tant que artiste, lu tax déglu woo Karkarato?
Mais parce que amuñu temps bi.
Amoo temps wu déglu Karkarato?
Barki Serigne Fallou, temps bi laa.
Yaa ngi déglu beneen musique.
Non, bul ne yaa ngi déglu beneen musique. Man su ma dégloo musique rek dama jàll par internet rek mu jàll sama nopp. Mais par contre nag dinaa dégg rumeur bi, gars yi naan peut-être mi ngi génne leen, génne leen. C'est bien, loolu la, musique la na génne. Comme tout le monde. Frère la, voilà. Donc comme suñu frère la tamit, li nekk ci yoonam di ko def, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mais ñun gisuñ ko concurrence parce que concurrence moom da ngay xool ñaar yoo xam yëre yoo xam ni ñoo nuroo, ba wane bee kii yëre bi la sol, nga xool ne ah kii tam yëre bi la sol, kii bi solee yëre bi nga xool bee xam ne nuróowul, nga bëgg leen nuróo leen ñaar. Ah, ça va être difficile nag, day metti.
Léegi ñu lay ñaanal yow tamit nga am say
Allahumma amin, allahumma amin. Maa ngi leen di ñaanal aussi yéen, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di leen wax ni lii mooy àdduna, showbiz la rek, art la, dañ ci nekk, musique la di ko def, Yàlla na tooñu ko, dafay rafetal day te ñun suñu njiit loolu ñu wax, loolu ñu wan, loolu ñu wax ne leen dee leen rafetal fu ngeen toll, dañuy rafetal, mais aussi nag dañuy fecc rek tas day metti.
Ku leen matt ngeen matt ko. Ndiaye Rambo wax Ramdan, ku wax Ndiaye Rambo wax ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, saa su nekk ñu koy gis si côté. Mon frère, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay siyaare DJ Paco, di la siyaare, di siyaare Sidi yëpp, di siyaare caméraman yi, macha Allah.
Macha Allah. Tey ñu fekk la duwaanu Louga, sànce moom si yow la fekk baax, li nga sànce tey yéeme na lool.
Waaw, dëgg neexul, sànce moom mën nañ ko moom. Waaw, mën nañ ko, waaw, dëgg neexul. Xam nga nag Sénégal njaay te looy jënd da nga naan am jaay ma. Kon ñun buñ sañcee war nañu, dëgg neexul, yaa ma gën a xam, waaw.
Macha Allah. Mais tey ngeen ñëw Louga, ah nar a def spectacle bu garaaw, son et lumière, ñëpp si stade bi ñu ngi fees depp. Nan ngeen waajalee bés bi nag?
Waaw, xam nga nag bis bi incha Allahu rabbi, même ku gëmm sax di nga gis tey la tey. Waaw, parce que Louga nag xam nga ak Wally dafa am lu leen lié.
Histoire la.
Louga danoo bëgg Wally, danoo bëgg Wally lool, te Wally gëj fi. Léegi nag mu ni woon balaa ñoo woor il faut ma ñëw yëngu fii. Waaw, looloo waral mu ñëw Louga, parce que ni ko Louga, ni ko waa Louga def la, moom it mu bëgg waa Louga lool, moo tax egsi na bu yàgg a yàgg yàgg. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mais gis nañ barki démb rek, yàggul dara, ngeen def lu am solo, génnee ñett clip, annoncé ko teaser yi, mais vidéo yi dawaguñu, mais qualité d'image bi ci voix yi lépp rafet. Liggéey bi ex yomboon na?
Ñett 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 nga dégg.
Waaw, moo génn gum waaye.
Moom nee na 13 sax.
Fi mu toll nii Wally sax dafa nëbbu, ëpp na 13.
Ah bon?
Wally day liggéey.
Day liggéey quoi.
Balaa nga koo dab, il faut nga liggéey comme moom.
Wolof nga ma wax de. Mais nan nga gisee li nga xam ne Sidi génne na ko muy Karkarato bi?
Neex na, neex na.
Musicalement jàng nga.
Neex na, neex na, neex na, neex na, neex na, c'est beau, c'est beau. Lii mooy Sénégal. Lii mooy musique. Mais daal xam naa ni Sidi Diop rakk Wally Seck la. Te c'est important ñu xam ni showbiz du xiiroo, du ŋaayoo. Sidi Diop boo bee xolam bi Wally nga ciy fekk. Waaw, boo bee Wally xolam bi Sidi Diop nga ciy fekk. Wally moom seex bi, oh ndeysaan, damaa yërëm ñenn ñi. Seex bi Wally Seck dafa baax. Eh man kenn moom ma. Man avant tout man la Ndiaye Rambo. Man ba may xew kenn xewul. Mais gis nga un gentleman li la Yàlla defal yow Paco, li la Yàlla defal yow Paco, man Ndiaye Rambo dama ko war a nangu. Loolooy un gentleman. Wally Seck lu ko waay waxal lu dul ku baax la, ku bëgg nit la, ku yéene artiste yëpp jàmm la, da nga koo sosal. Billaahi wallaahi.
Kon gars yi dañuy sos rek di wax mais dañoo xamul.
Man daal li ma leen di digal mooy ñàkk a xam nit ki di wax ci moom wóorul. Ñenn ñi bu ma leen gis ñuy wax ci Wally, man dama leen yërëm parce que xam naa ne xamuñu jëmm ji ñuy wax ci moom. Yàlla xam na ko, yonent bi. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mon frère, kontaan naa.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Di nuyu sama yaay. Eh yaay, yaay sama xarit. Su ma jëndee ginaar may la pooj ba ak dunq ya lépp, yaay sama xarit.
Mon frère, kontaan nañ, jaajëf. Ah bëggee kontaan nañ, amal jàmm. Tax mais tey ñu fekk la nga ñëw diwaanu Louga ànd ak Faramareen bi dugg leen ngay ànd ak moom, mais tey ñëw nga nag Louga ci doyen event bi nga xam ne mu nekk Baye Zal ak Fallou tëggal Wally Ballago Seck.
Barke Rasulaay, alhamdulilah rabbil alamin, ba ñu yegsee ci jàmm ak salaam, ñu ngi santaat Yàlla. Yoon wi sori na, métti na, damaa këdd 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 këdd, mais nag Wally jar na ko, Baye Zal jar na ko, Ndaama Torino jar na ko. Ñuy ay ndaanaan ñoom ñett ñëpp. Wax dëgg Yàlla, sama diggante ak Wally amatul luñ ciy laam-laamee. Kon nag santaat Yàlla bu baax laay def. Wally nag di doon nit koo xam ne mën naa dem ba kili koroma fekk ko fa, ndax moom la.
Moo ko ci quoi.
Wallaahi wallaahi. Kenn du moom ci mim réew.
Sa relation yéen ñaar dafa mel ni lu sincère la quoi.
Waxuma la sincère, waaye xam nga ne Mbaye sincère Thiès la dëkk. Kon waxuma la ak sincère, mais la nekk ci biir. Mu doon koo xam ne dafa neex a faral. Wax naa ko ni ko Wally yow yaay 100. Ndax équipe bu mag bi nekk Thiès ba la du R100. Lii niroog mburu te dàq mburu du croissant. Kalandoo yee saam 200. Ki nga bokkal deret, vous êtes le même 100. 500 boo jëlee 100 lu des du 400. Kon Wally mooy 100.
Mais nan la nga gisee trois teasers yi nga xam ne def na ko, vidéo yi nga xam ne annoncé na ko muy waaj a ñëw?
Waxoon naa leen ko, nee naa du nit. Nee naa ko Wally boo doon mbër bi laay mën a yaa mën ci làmb ji. Du nit bokku ci. Ndax am na yoo xam ne mayegu Yàlla la, da nga koy nangu am jàmm, nga bañ ko da ngay sonn. Te Wally lii mu am ni ak su néew, suñu borom moo ko dimbali defal ko. Ndax dañ ne woon joueur la, dañ ne woon joueur la. Joueur boobu tey moo téye bal bi ne kenn du fi jouer. Mu dem ba Europe pour football yi, ñu jox ko ay bal jàmbur muy raté penalty yéeg di la jibal yi. Yàlla ni ko léegi nag dellu Sénégal, tu seras un chanteur, prends le micro. Wally nekk mu ko tien mu téye mun ko acci chante. Kooku di way.
Macha Allah, mais nan nga gisee Karkarato Sidi Diop bi aussi?
Karkarato.
Ouais.
Non, déglu guma ko nag. Déglu guma ko. Man xam nga man moom li ci ëpp rek sama bopp laay déglu.
Yaa ngi làqatu woon Amérique, am nga looy waaj.
Waaw, am na lu may waaj, am na lu jot a ñëw, am na leneen luy ñëw ci ginnaaw loolu.
Mais lu tax nga déglu Wally te déglu woo Karkarato bi aussi?
Non, xam nga c'est-à-dire lu ma déggul ma mënu ma ci wax. Parce que dégguma ko.
Ok.
Dégguma
Mais nan nga gisee musique bi ces temps-ci?
Waaw, fi mu ne musique bi mi ngi neex.
Mi ngi neex.
Mi ngi nice. Parce que ni ko Wally waxee barki démb, ne j'aime bien ce gosse. Booy bi mi ngi liggéey.
Booy bi
Xam nga tax ma la mi ngi liggéey? Mooy maanaam mi ngi def loo xam mi ngi koy moy tur, mi ngi koy yóbbu ca kaw. Tey su ma amoon tey ci wàllu kebetoog daas yi ku fàtte. Comme nii Siri def laay def.
Comme gosse bi quoi.
Dama lay topp ma ne di am tur comme yow rek. Fu ñu la tuddee tudd ma la nga amu la laay def. Gisoo léeg-léeg da ngay jékki-jékki sax gis ay temps wax booy. Nit ñi di lang ci yére yi ngay daw am ku lang ci yére daw.
Léegi kan mooy lang léegi?
Ah, kii lang day xaw ma ko nag.
Ah, mais.
Man daal langu ma. Man daal langu ma, waaye su ma gisoon ci ku ma lang ku am coow li, damay lang di am coow. Du ma wàññi dara.
Jeex na, kon ñu joxante rendez-vous ci kaw.
Waaw, ci kaw léegi.
Xam naa ne yow moom du yomb quoi.
Médoune mi. Médoune mi. Amee na nit ñi ak trop. Nee na Yàlla na ko Yàlla jàpp.
Kon neex na. Magay, xam nga sa tur bi ak Pagaay dafa Pagaay.
Pagaay, man maa dàq Pagaay.
Yéen ñaar da ngeen a nuroo trop nag.
Waaw, yow Pagaay bopp mu ngand boobu nga.
Mais Magay, gis nga li nga sañse?
Waaw, non, damay yàq. Xam nga man sañse léegi dama koy def yàq, dama koy fiirir rek. Waaw.
Nga jógee ba Ndakaaru nag tey ñëw fii ci diwaanu Louga, Faramareen bi di fi tëgg.
Waaw, ah Mariasine, xam nga ci groupe bi lan bokk. Sunu rakk la, sunu frère la, sunu lépp la. Mu tax ñu déplacé wu Ndakaaru ñëw. Ma taxawee ñaari galon. Ndama Torino ñuy ànd ba ñuy xale ba doon mag, booba dara xewul. Muy suma xarit, ma daan ko fekk Louga, mu daan ma fekk Dakar. Tey ñoom ñu woote lu mel nii, mënu ma def lu dul ñëwal leen, ndax lu ma woote Dakar ñoom it ñu bàyyi lépp lu ñu defoon ñëw wuy si ma. Donc kon tey dama ñëw ngir Waly, ñëw ngir Ndama Torino suma xarit. Wax dëgg Yàlla.
Ndama Torino, ah nekk.
Waaw, non, suma nit la.
Ndeysaan.
Suma nit la.
Mais nan nga gisee showbiz bi nga bokk ci? Ah, ku wax musique dina wax Magay, ndax ci tëgg ba, waaye ci Coumba Gawlo ga, Coumba Gawlo la. Nan nga gisee nag li nga xam ne mooy showbiz bi ces temps-ci?
Waaw, neex na, neex na. Am na suukar, am na xorom, am na kaani.
Génnee beeg yooyu noonu daal mu ngi.
Waaw, non, affaire bi neex na. Affaire bi, xam nga gars yi nag, ndeysaan, xam nga showbiz bi ñun ñoo ko xaw a ak divertissement fans yeeg yooyu. Mais neex na.
Neex na.
Na saf.
Da ngay bëgg muy saf quoi.
Waaw, non, mais dafa war a saf.
Mais nan nga gisee Karkarato Sidi Diop bi?
Waaw, mais nice.
Nice, ah.
Maa ngi koy félicité, di ko ñaanal carrière am. Suñu borom defal ko jàmm. Ndax nag xale la te mu ngi ci yoon. Te Yàlla defal na ko baat bu neex. Donc macha Allah. Macha Allah, ñu ngi koy enjoy. Waaw, ñu ngi koy enjoy, waaw.
Ok, mais Faramareen bi gis ngeen barki démb lu mu def, génnee ñett clip vidéo, annoncé ko ne day waaj a génn, muy teaser bi.
Ah, mais c'est normal, c'est normal. Nee na def na 13 vidéos yu pare.
13 vidéos yu pare.
C'est normal, ndax moom day liggéey te am na fu mu teg bëtam. Yàlla na ko fa sunu borom yeggali, yeggale fa tamit morom artiste am yëpp. Waaye moom am na fu mu teg bëtam, am na lu mu bëggal Sénégal. Nañ ko ñaanal, jàppale ko, sunu borom defal ko jàmm ba loolu nga xamante ne ay magam yore woon nañ ko, bu ñëwee mu yore ko, téye ko téyun bu rafet ba jox ko ñeneen ñu téye ko ci barke Seydina Mohamed.
Mais léegi ci tëgg bi, xale yi ku jóg tëgg, ah, ci jëmbe bi ak mees bi, nan nga gisee loolu?
Waaw, aar dafa vaste, dafa yaatu, na ku nekk bay waaram rek. Waaye li may wax rek, ah, yaay jiitoo mooy jiitu, jiitu soo ko mënee, waaye boo juumee taxawal déglu ñu wax la.
Dëgg la. Donc kon booy war nañ xoolaat ni ñuy doxalee tëgg bi.
Yaay jiitoo maay jiitu, jiitul boo ko mënee, waaye boo juumee taxawal déglu ñu wax la rek. Boo taxawee rek ne teg tekk woon la yoon wi nga war a jaar. Loolu laay conseil xale yi.
Mais Coumba Gawlo, yéen a ngi waaj, Yàlla na ko Yàlla may mu tane jàmm ñëw.
Waaw, ñoo ngi waaj. Gis nga hommage bi nga xam ne rendre nañ ko ko le 7 bi passé, mu def vidéo boo xamante ne même pas 2 jours mu am 1 million de vues. Donc sénégalais yi namm nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gaaw dellu si tey sax, macha Allah, incha Allah. Ñu ngi waaj, ñu ngi waaj.
Joxante rendez-vous ci kaw.
Ñu ngi waaj, nañ joxante rendez-vous ci kaw.
Maguette, kon kontaan nañ Maguette.
Bége bége.
Jaajëf ah. Mamita, mais Mamita, gis nga li nga sañse? Ah, ragaloo de. Waa Louga nga?
Louga laa dëkk, waaw.
Artiste nga quoi.
Artiste chanteuse.
Yaa war a jouer léegi nii.
Si si.
Mais décortiquer ma sañse bi. Ah. Non, waxal ma ci sañse bi.
Ah, sañse bi fii laa jaar rek, def lu simple rek, def tournoi. Dama war a léegi def prestation. Juste que dama kontaan parce que lii ñu Baye Sall defal Fallou Gueye, mu nekk lu nga xamante ni dafa fierté la, fierté la ci Louga aussi. Ñun ñu kontaan nañ, ñun ñëpp artistes yi kontaan nañ parce que gis nañ ci suñu bopp. Di leen ñaanal ñu gën ko mën di def, di leen ñaanal année bu jot ñu mën ko gën ci def. Yàlla na leen Yàlla ko bi taxaw.
Sañse bi laa wax, sañse bi. Xoolal ma léegi. Ah, mais doxal ni sañse bi. Com léegi yow chanteuse la, oui, artiste la, day woy, day yëg léegi. Léegi woy mbalax wala nga def?
Lépp laay waay, mbalax.
Ah, kon ñu xaar nga yëngal ci kaw. Lan ngay woy? Mosal ma ci tuuti, mosal ma ci tuuti.
Bàyyi bàyyi, tout à l'heure nañ ko bàyyi après nga di wax.
Déglu ko.
Incha Allah.
Merci. Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Ma ne bokkut ak ñoo xamante Si borom jaal yi di déplace di ñëw Louga. Te duñ fi wax borom jaal bi, ñëpp a xam.
Kan la?
Ki fatti woon jaalam keroog dama koy wax.
Kan la?
Muy Sidi Diop.
Yow.
Moom xamul dara, xamul lu muy way. Eh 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 eh, loolu way la.
Mais Sidi Diop wër karkarato woy woy bu neex.
Barke Serigne Touba, soo bi neexul. Lan lay woye? Ay ceebu jën, ay ceebu jaga. Lan ñu dimbali ay ceebu jën, ceebu jaga, ñun dañ kaa xam. Li muy way xamu ko. Barke alquranu karim. Ma ne fii Barke Serigne Touba laa la waatal.
Yaa wax.
Man xoola, du ma waxantu. Te lu may wax day direct. Exemple ma la damaa la Waly kenn la. Papay artiste yi la. Barke Seydina Mohamed.
Mais foo ko Foo ko teg?
Sidi na xam boppam. Damaa la Sidi.
Waaw.
Gis nga ñi koy ngemb ay Matar suba teel. Nañ xam seen bopp.
Sidi dàqu la, moo dàq way ci réew.
Barke Serigne Touba, Sidi xamul dara. Sidi fan la ko téye? Eh eh, kuy sa caatu yaay eh eh.
Mais Sidi woy na karkarato woy bu neex.
Wala non.
Nee na yéen ñëpp contre moom kese mu daan leen.
Wala contre kan?
Ah.
Contre kan?
Yow xam nga.
Contre kan?
Yow xam nga.
Leen waa suba teel contre Wally Ballago Seck.
Ah bon?
Waaw, loolu laa bëgg nga wax ko.
Mais lu tax nga wax loolu yow?
Non, xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Gis nga waa suba teel.
Waaw.
Gis nga Sidi lii la ci am sax. Sidi lii la ci am. Xam nga lu tax man la lii la ci am? Wally bu génnee mu génnee. Ndax Wally soo buy génn, xam nga gars yi dañ koy suivre. Gars yi nag xam nga bu ñuy dugg gisaale ko, foog ñu xoolaale ko. Mais barke Serigne Touba, Sidi Diop xam na ne Wally Seck du moroomam, mooy papaam si way. Barke Seydina moom Wally Seck man la xoola Youssou Ndour sax Wally ko dàq way. Barke Serigne Touba laa la waatal. Booy du lëfal.
Mais sa copain Adamo, yéen ñaar lan mooy seen problème?
Non, Adamo sama nit la.
Ah, léegi
Adamo jubóo naa ak moom. Xam lu tax ma jubóo moom? Moom dafa nekk Faramareen, ma nekk Faramareen. Am ñu bëri nag dañ ko contre. Ay 6000, ay xalifa rappeur ñoo xam ne barke Demba Ndiaye lañ leen jàpp.
Yow gars yi dañ laa corrompre.
Non, du corrompre, du affaire corrompre.
Dañoo dugal sa poche dara.
Ma déggoo ma, Wally man maa ko bëggal sama bopp. Déglu ma, man Wally maa ko bëggal sama bopp. Est-ce que xam li ma la wax? Man la gis nga ñi ni taxaw fii di wax liw dañ kaa corrompre ak lii ak liw corrompre. Man xoola, Wally defal ma dara, mais man maa ko bëgg, je l'aime.
2 millions la la jox.
2 millions du affaire 2 millions. Est-ce que xam li ma la wax? Xam nga gars yi dañuy wax joxuma benn 2 millions.
2 millions,
Man Wally joxuma 2 millions, man maa ko bëggal sama bopp. Man la li may wax nag leen la, su may conseil Sidi, xam nga la laa koy conseil? Na jéem a xool nu mu ubbee benn place dina jaay ay xuluñe, ay batanse. Loolu moo ko arrangé. Mu jéem a jugee suba teel bee, ndax jaalam bi mu fatt jaal bi lu tax mu fatt. Déglu ma, yéen ay caméra ñoo ma tiim. Jaal bi xam nga loolu moo tax mu fatt peut-être xam nga jaal bi da kaa fatt, fatt na ko léegi. D'accord ngeen wala d'accord
Mais fattu ko.
Fatt na ko.
Juste dafa defar dentition yi rek.
Déedéet, xam nga lu tax mu fatt ko? Daa am ku mattoon mu tataanoos.
Daa am kum
mattoon mu tataanoos moo tax mu dem fatt ko.
Ah bon?
Daa am ku mu doon fóon. Sidi Diop maa ko wax.
Lu tax Aliou fair play?
Waaw, fair play bi moo ma jaaxal.
Aliou fair play.
Luy fair play?
Yow fair play yoo de.
Luy fair play? Man li may wax xoolal nañ ma dégg. Eh Man ragaluma si li may wax.
Da ngaa far.
Man Louga laa dëkk, xam nañ fi ma dëkk. Man li may wax da ngeen koy dégg. Man chaque jour su may saaga si réseaux sociaux yi sax gars yi dañ may dégg.
Yaa ngi tudd ay tur.
Damaa la Sidi Diop.
Da ngay dem de.
Déggoo, Sidi Diop xamul tus, xamul lu muy way, xamul dara. Damaa la fii Wally Seck moo fi ne. Barke Serigne Touba, boo duggee si biir nga xam ne Wally moo fi ne. Sidi Diop heure bu ñëwee Louga, barke Seydina Mohamed, du fees. Terrain basket lay ñëw, du fees. Xamul lu muy way, eh la koy téye. Ay Badou ñëwal may ma xaalis, Badou may ma euro, Badou may ma lii. Te Badou léegi mu ngi si Wally Seck. Badou mi ko fi doon andi mu ngi ci Wally. Waaye may ma waay ba damaa sonn.
Waa léegi kon ñu joxante rendez-vous si kanam. Ah, ñu joxante rendez-vous si kanam. Com kaay taxaw leen nii, kaay leen, kaay leen, kaay leen, def leen nii nii nii. Moom laay wax yow, sa rouge lan la? Sa rouge bi lan la? Mais yow li nga sant nii lan la yow?
Ah, gis nga rek, waajal Wally bi yaa ma gën a xam, bañ dara yomb.
Mais est-ce que xam nga li nga sant lan la?
Merci.
Décortiquer ma sant bi.
Gis nga de.
Chapeau bi.
Def chapeau noonu Mor tailleur.
Mor tailleur. Moo ñëw ci kaw, ñëw ci suuf.
Dëgg neexul.
Cum waaw.
Laajalaat ma ko ki ñaw chapeau bi.
Ku ñaw chapeau bi.
Dama ko soxla.
Nee na daa bëgg ku ñaw chapeau bi, nee na ku ñaw chapeau bi.
Mor tailleur moo fi jaar.
Mor tailleur moo fi jaar. Fii ci Louga ah.
Waaw.
Moo jaar ci chapeau bi, jaar ci yére bi.
Dëgg neexul.
Joxel numéro Mor.
116.
Waaw.
181.
Waaw.
24 27.
Yow yaa wax Mor mu ñawal la lii.
Gis nga.
Est-ce que xam nga toj nga fi?
Merci.
Mu ndeelul moo xool def nii. Ay waay. Ay waay, Mor tailleur. Sa xeetu bula lan la?
Gis nga de.
Lii tailleuru dëkk bee ko ñaw wala da nga dem jënd ko marché?
Dama koo jënd.
Da nga ko jënd fii ci Louga. Noo tudd?
Adam.
Ah?
Adam, Adam.
Adam. Adama, mais Adam, est-ce que xam nga li nga sànce? Adam, est-ce que xam nga li nga sànce? Ah.
Dégg loolu.
Gars yi ne dañ ndaama na la jig, bu la ndaama jigee loo yootu jot ko, ndaama na la jig benn mais Adam, est-ce que gis nga li nga sol yow? Sa tubay fees na de, nga baal ma de.
Merci.
Cëm, mais Adam, xoolal, defal ma bu ndaw, dox bu sew wundeelu ma xool. Waaw, ñëw nii, defal nii. Waay waay, waral waral. Maguette, yow gis nga li nga sànce yow?
Waa, gis nga, def simple rek, yaa ma gën a xam.
Ndekete xoolal fële, ndekete waa Louga du ñaay ragal de.
Lan duñ ay ragal.
Léegi xam na ma bëgg nga defal ma.
Ah.
Da ngay def nii, defaat nii, wundeelu ma xool. Nank rek tegal sa taala, jël ko tempo tempo, gone ak Wally yee nga. Gersol xoolal ne defal ma nii. Ñu xool fa waay gis ngeen cum. Mais Ndeye Maguette.
Ah.
Doo ragal de.
Ah, gis nga.
Doo ragal de.
Waly.
Wally ah.
Am gën a xam waa.
Mais Sonia, est-ce que xam nga doo ragal?
Non.
Gis nga ci kaw ba ci suuf li nga def.
Doomu Louga laa.
Ah.
Am jàmm, du ragal.
Du ragal de. Mais sànce bi nu mu tudd? Nu mu tudd sànce bi, nu mu tudd?
Sañse bi may combinaison fulaale def laa sa kanam bi nii yaa am gën a.
Am mu am tuuti crop top fi, mun naa laal fi ah.
Non, jaru ko.
Nga war leen waa waajal loxo, waajal loxo. Naka def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi?
Dafa saw.
Mais Daba, li nga sànce nii lan la?
Simple la rek.
Mais sa xeetu fant nii moom tamit mooy lan si ngéer?
Non, dëkk Louga rek.
Mais xool Xool caméra bi, dëkk Louga rek. Mais yéen waa Louga du ngeen ay ragal ah?
Non, mosuñu koo nekk.
Ah, mais sànce bi moom koo ko tuddee?
Yow laa ko tuddee.
Man nga ko tuddee?
Waaw.
Kon jeex na, après kon ñu gisante suuf. Ma këf la yóbbu Dakar. Yaa ngi cool.
Maa ngi sant.
Tur bi?
Mawore.
Ma waxee. Ma?
Mawore.
Maware. Mais Ware, gis nga li nga sànce?
Wally moo ko jar.
Toq blanc, door say xam nga ah def noir. Mais sànce bi foo ko jëndee?
Fii ci Louga.
Fii ci Louga. Mais Louga il paraît kon am na lépp ah.
Am na lépp.
Mais Louga dëkk bi xale yi mool nañ de.
Gis nga loolu kon.
Waaye man dama tiit. Mais xale yi ay faramaareen lañ quoi.
Yu mag.
Ah, mais sànce bi nii da nga ko xalaat bu yàgg wala tey da nga jékki-jékki jëm dem jënd ko rek?
Non, dama ko waaj nag bu yàgg parce que Wally ay bésam dañ koy waaj.
Waaw, mais say xeetu wee tamit lan la nii?
Jàpp la rangu rangu.
Rangu. Yaa rangu numéro 2, yaa rangu bu Louga. Gars yi, rangu bu Louga mu ngi nii. Nee na mooy rangu bu Louga. Rangu bu Louga nee na weey rangu la tudd, rangu. Yaa ngi nii, xoolal weey. Yaa ngi jël weey. Rangu numéro 2 bi noonu. Mais naka la yow?
Cool.
Cool. Mais xanaa yow yaay kii, yaay Mbacco wala Ndeye Ndak? Comme mooy Ndeye Ndak nee na. Mais naka la? Mais xoolal fële. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais gars yi, jëlal ma ci suuba ci kaw, gis ngeen lim sol.
Dëgg neexul.
Tur bi?
Ndeye Khady.
Ah, mais Ndeye Khady, mais looy ree? Mais changé dentition daa bokk ci affaire yi de, gisoo daa changé dentition yi. Signal fee, xoolal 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 xoolal, gars yi, jël leen bëñ yi. Faramaareen la. Mais li nga sàcc nii lan la? Li nga sàcc nii lan la?
Waa, def simple nii rek ci Wally gi.
Lépp rek pour Wally.
Lépp pour Wally.
Mais ku nekk Louga yi toog nañ de.
Ah, gis nga de. Lii lañ fi am tamit, dëgg
Moo taxee dem nga ko. Kon nag joxante rendez-vous ci biir. Kon jeex na. Bégee jaajëf kon.
Yëpp bég ci nag ndax Wally Ballago day nekk koo xamante ni dafa xew nag. Wally nag nee naa ko yow mujjee puso bi mu réer.
Ay mbay.
Tubaarkalla masàllaa, mu ñëw nag tey Louga.
Nga nag ki ñu dalal nii nag dafa bokk ci Louga, bokk ci Sénégal ah, El Hadj Malick ah, nekk koo xam ne nag booy wax histoire Louga si moom ngay jaar ndax communicateur traditionnel la te ñoom dañoo bokk ci réew mi ndax ñoom ñoo ñuy wax suñu mbaax, wax ñu suñuy maam fan lañ fan ak fan ak fan lañ war a jaar. El Hadj Malick, ma ñëw tey sa dëkk. Maa ngi lay ziar.
Naanu ko zalik. Asalaamaaleykum mbokki Louga. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Ñu nga am mbégte ak kontaan te tey dalal MPROD TV, sama gaay yi. Di nuyu bu baax Medoune Diouf mi nga xamante ni sama xarit la, di sama lépp. Tey nag ñu ñëw fii ci Louga nar a dalal nag Faramaren bu mag bi. Kooku mooy kan? Wally Ballago Seck. Tabaarakallaa, ñu ngi naan la dalal ak jàmm, ahlan wa sahlan. Fii ci Njàmbur, dalal ak jàmm. Yàlla na nga yeggaleeg sa sago, Wally Ballago.
Macha Allah. Mais El Hadj Malick, nan nga gisee waa Louga ñu préparé événement bi boobu néega ni ki nga xam ne mooy Baye Zal ak Fallou?
Waaw, tabaarakalla, Baye Zal ak Fallou, tabaarakalla, day xale yu dëkku Njàmbur, di xale yu am jom, bëgg Louga. Looloo tax nag tabaarakallaa tey ñu def lii nga xamante ni mooy guddi Njàmbur, organiser ko pour ki nga xamante ni mooy nag.
C'est bon, gars yi, kaaru Faramaren baa ngi nii. Gis ngeen waa Faramaren ñooy soog a ñëw nii nag gars yi. Ah, orchestre baa ngi nii. Ah gars yi, Faramaren yaa nekk noonu ci biir. Gis ngeen ah ndaama Torino ngi nii noonu. Ah, gis ngeen Faramaren yi, gars yaa ngi noonu. Alaaji Mbay, Alaaji Mbay Ramdaan mu ngi noonu. Gis ngeen waa Faramaren ñu ngi noonu ah.
Xuus ndax comme te gaa yaa ngi soog a ñëw ci kanam, danañ gën a am nag li nga xamante ni moom lañ gën a mën a wax ci bis bi nag.
Kon ñu joxante rendez-vous ci biir, su ko defee nga wax ma baaxu Wally. Kon baax na.
Donc yëpp bég ci nag ndax Wally Ballago day nekk koo xamante ni dafa xew nag. Wally nag nee naa ko yow mujjee puso bi mu réer.
Ay mbay.
Tubaarkalla masàllaa, mu ñëw nag tey Louga.
Wally Seck dafa gëj Louga, waa Louga nag namm ko.
Sañse bi doo si wax.
Xool ma.
Ne du wax sañse bi. Mais uy ma. Noo tudd? Ah, Sofia Fadiga la tudd, Sofia Fadiga. Mais xanaa am yaay marraine affaire bi, événement bi?
Non, même pas, dama bëgg Wally moo tax ma ñëw.
Mais Sofia, gis nga li nga sañse?
Non, nañ ko simple nii rek, plein air la, da nga def lu oyof tamit, du dëgg.
Mais xale yi waroon nañu roy si yow de.
Ah non, même pas, xale yi Louga dañoo mën a solo, xanaa gisoo lii.
Non, mais yow secret bi nga def dafa yéeme de.
Non, pas secret sax, xale yi Louga dañuy sol lu rafet.
Mais da nga nax xale yi?
Non, musuma Na xale maa ngi ñëw fa xam na loolu.
Casquette.
Bàyyi ma taxawee quatrième position du dëgg.
Ah, kon jeex na, mais li nga sànce moo fi des.
Merci beaucoup.
Kon ñu dox dem.
Ok, kontaan naa, jaajëf waay.
Soxna si, ñëwal. Mbiram dafa yaatu, artistes yëpp dañ ciy xaj. Ma dajeeg nag ñaari artistes yoo xam ne ay ndaanaan lañ doon doomi Louga, ñu fekk leen fi. Ah, mais mes frère Cheikh, maa lay ziar.
Waaw, doom nday, maa ngi lay delloo ziar, di la wax ni tey kontaan naa, di nuyu waa Louga suñu dëkk. Tey yéen ñoo leen di dalal, di leen wax dal leen ak jàmm, di nuyu Louga gépp, di leen wax kontaan nañ ci yéen tey, gis nañ ñun teeroo gan yi. Waaw, Louga daal lii fi am, teeru gan teral ko.
Mais tey ñu fekk leen seen dëkk, ngeen doon ay artistes, nan ngeen waajalee bés bi?
Waaw, bis bi xam nga rek ki ko tëgg waa Dio Events, suñuy ndijaay lan moo tax ñëw ni ñu bàyyi leen lépp. Tey Yàlla xam na ni tey danoo waroon dem Dakar ñu jox ñu raaya, mais danoo bàyyi lépp ndax Louga lañ dëkk, ndax Louga dëkku jàmm la, dëkku culture la. Kon ñun danoo fier bu dëkk ci Louga. Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu.
Tim xaa eh, tim xaa ngi nii léegi léegi kam faaya.
Dëgg neexul, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Ah, di la ziar yow sama xarit, sama simo. Waaye tey dañoo kontaan si lii ndax Wally Ballago Seck mi nga xam ni toonay bàyyi moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Ah, moo fi ñëw, muy sunu mag, di sunu papa, di sunu xarit. Ah, ki nga xam ne dañ ko fekk ba Dakar Ndiaye, mu teral ñu. Teral lan ñu.
Mu teral leen.
Di ñu gën a teral.
Ndeysaan.
Kon kooku su ñëwee fii suñu dëkk, Da koy yaatal.
faa ngeen teral ko. Léegi xam nañu def comme da leen teral yéen, faa ngeen teral ko fii nii. May leen ma benn affaire 30 secondes yéen ñaar.
May ko def. Dikkal xale bi moom ay dikkal. Waaw.
Kon yéen ci kanam baax na.
Jeex na.
Li nga woy léegi jaaraat ci ma xool.
Su ma la xamul woon mu ñaaw wete, yow rek moo ma neex. Baby, yaay ki may bégloo, yow rek dara du dee. Sama xol, sama life, xol bi yow rek yaa ci ne. Baby, yaay ki may bégloo, yow rek dara du dee.
Mais sàcc bi faa nga wax ci nag, doxal ci sàcc bi.
Nii rek ñëw pour bégal waa Louga ak li fi Wally ñëw, gars yi kontaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, mais yow noo tudd?
Man Marista.
Mais Marie, li nga joué ci kaw neex na, li nga sant rafet na.
Waaye gis nga sañse bi moom, li may wax rek, sama maman bu baax moo fi jaar, Khadija Sow. Lu ma sol suba ba ngoon moom la. Kanam gi nag maga moo fi jaar, xam nga. Waaw, mu def nii daal jongo ma.
Mais doo ragal de.
Non, du ko ragal de.
Gars yi ne nañ ndaama na la jig, bu la jigee loo yootu jot ko ndaama.
Waaw, ndaama lii nag yëgul njool.
Man maa ngi sa ginnaaw, dafa lu la neex. Doxal dem. C'est bon. Nekk bokk ci musique, bokk ci Wally Ballago Seck, nekk Ndaama Torino. Léegi léegi rek soxnaam lañ dajaloon ci porte bi, mu nekk nag ku baax, yàgg ci musique. Grand Ndaama, maa ngi ziar.
Waaw, sama gars yi, siyaar naa leen.
Lépp tawfeex.
Sant Yàlla.
Naka bitim réew?
Waaw, gis nga de, mi nga faral di seet.
Tey da nga fekk si Wally quoi.
Waaw, dama faa fekk si.
Waay.
Dama fekk si sama dëkk.
Waaw, yow waa Louga la.
Fi nga xam ne fi laa juddoo, fi laa yaroo, mooy suma lépp. Mu ànd ci ak waa Duo Events. Nga xam ne sumay waay la, ñu yàgg liggéey. Mooy yàgg rêvé Wally ñëw def lu mel nii Louga. Ñoom ñi nga xam ne ñooy suma ay waay, ñu génne xaalis bu bëri, dépense bu bëri, ñëw indi ko Louga, muy sëñ Fall ak Baye Sall, lépp nekk si suma loxo. Mu doon loo xam ne suma contentement la. Wallahi ma kontaan ci torop torop, ndax Wally moom dafa xam ne man Ramadaan laa bokk.
Ba pare yéen ñaar démb la, tey soog a ñëw.
Non, dafa yàgg. Dafa yàgg.
Il paraît yéen ñaar yéen a nekkoon diwaanu bitim réew te nekk ngeen lu yàgg yàgg laata Wally di ñëw fii ca Sénégal.
Wallahi dafa yàgg. Boobu dara nekkul dara, ba Yàlla def tey lii lépp am. Waaw, moom sama waay la. Moom papaam dafa doon wax yow élément Ramadaan nga.
Ndeysaan.
Loolu moo tax ma gën a jàpp Wally. Man ak moom loo xam ne lu yàgg la, ba pare nekk dëgg. Dara mën naa yàgg, mais bu ci boolee nekk dëgg dafay gën a neex.
Mais boobu nekk ni yaa ngi ànd ak Wally, Wally di gën a percé, nan nga gisee musique Wally?
Mais boo dégloo rek da nga xam ne kii liggéey lay def. Musique du fen. Musique looy liggéey gëm ko, mu nekk dëgg ci yow, Yàlla daf lay fay. Fii ku fi liggéey fayu. Li coow li di bëri lépp lépp, wax ji di bëri lépp, ay preuve lay teg di fayu, parce que liggéey lay def, loolu rek la waaw.
Mais Ndaama, kontaan nañ.
Fii Fii la mais dama ñëw sama grand Médoune.
Sa dëkk tatagal bi
Waaw, Wassare télé yëpp, ah, bàyyi ma kenn, maa ngi kontaan ci ñëpp.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, tey mën ngeen seet si.
Jeex na.
Kontaan naa.
Soxna si lim sant rafet na, nee na yow.
Non, loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Mais gis nga.
Collection la jaar.
Waaw, mooy loolu.
Non, noonu la. Garaaw bi neex na bëggee. Ay daam MPROD TV, Wassare, Feeling Dakar ak Click Dakar. Tey nag ñu ñëw diwaanu Louga, Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, ñëw fi tey pour bégal waa Louga ci duo events bi nga xam ne moo nekk Fallou ak Baye Zal. Gis ngeen nag waa Louga lu ñu wane ci sànce, nee naa la sànce day fekk borom. Soxna si, lan nga sol nii?
Waaw, dama def sama robe de soirée rek. Waaw, lépp ñëw ci soirée bi rek. Ñëw enjoy Wally Seck.
Robe bi nu mu tudd?
Waaw, robe bi de damaa doxantu ba Bis Collection bu Dakar rek.
Ah bon, bis Jënd lii?
Waaw. Waaw.
Moo def lii?
Moo def lii, waaw.
Dem jënd sa robe bu cher.
Dem jënd sama robe bu cher, waajal Wally.
Cum. Mais door sa robe, door say jaaro.
Waaw, 2022, waaw.
Cum, noo tudd?
Mame Boussa Dieng, madame Seck, chérie Ndama Torino.
Moo Ndaama?
Torino.
Def nga ko ba Torino.
Ah, merci.
Mais rafet na.
Merci beaucoup.
Moom si jaaxal 2022 bi ma gis ni naa ko jaaree, lu waral 2022 bi?
Waaw, comme on est en 2022.
Waaw.
Waaw.
Léegi xam nañu def. Da ngay dox daagu ñëw nii. Demal wan ñu ginnaaw, doxal. Gars yi, jëlal leen ma sànce bi cëm. Tournel wundeelu. Jàkkaarloo caméra bi ñëw. Doxal ba Caaka Njaay. Waay waay, Louga ñoo mën a sànce waay, macha Allah. Ay waay. Mu ngeen noonu, voilà. Mas am.
Bindu, xool ma Bindu.
C'est bon, ah. Dugal nga li. Bintu, xaar, taxawal, taxawal.
Li moo am Louga.
Li moo am Louga. La Waly woy barki Demba Ndiaye Médoune. Mas kii la Waly woy barki Demba Ndiaye na ko Italie.
Waxal woy bu rëy bi.
Mais Faramareen bi yaa ngi Louga de.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa si jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Lépp tawfeex.
Di sant si internet yëpp. Comme li Wally wax rek. Preuve yëpp suñu xarit lañ. Di leen sant bu baax a baax.
Ok.
Tey nag dañoo ñëw Louga. Ñëw nag, ñëw Wally war fee tëgg tey ak waa Duo Events, Baye Zal ak Fallou. Tey mu nekk événement boo xam ne c'est exceptionnel tey fii ci Louga. Yaakaar naa Wally def na événement bu nekk. Yaakaar naa événement Wally jaaxalul Sénégal, ñun tam jaaxaluñu, mais bii day da cee raw parce que Wally dafa gëj Louga te dañuy sargal ki nga xam ne sama xarit Adamo fii ci Louga. Yaakaar naa kon bu ñu nee Louga Wally day ñëw fi tey, xel yëpp war nañ dem ci kan? Adamo di doomu Louga, di Faramareen 100%. Kon tey bu ma ñëwee fi tey dama fa war a ñëw. Boo xoolee sa baat dafa dee, dama tooy, mais foog ma ñëw parce que man Faramareen laa. Loolu amul nëbbu, amul laax-laaxal.
Idaly, yow Faramareen nga. Ces temps-ci showbiz bi yëngatuwaat na. Sidi génne na, Wally génne na, noo gisee concurrence bi?
Waaw, concurrence mënul ñàkk. Concurrence fa la moom showbiz, mais niñ koy defee ñoom xale yi.
Waaw, ñan ñooy xale yi?
Xale yi xam nañ seen bopp. Su ma nee xale yi, non, xale yi xam nañ seen bopp. Voilà.
Léegi kan mooy mag bi?
Mag mi mooy Wally Seck.
Léegi ñan ñooy xale yi?
Xale yi xam nañ seen bopp.
De waxal kay Yàlla.
Ah.
Ñan ñooy xale yi?
Mooy borom bëñ yi fel yi defaraat seen bëñ yi.
Ah.
Waaw.
Daw jëfaa seen bëñ.
Xam nañ seen bopp.
Ah.
Faramareen la.
Mais ñan la? Ñan ñoo, mais ñamal wax ji, ñan ñoo la seen bëñ?
Xam nañ seen bopp.
Ah.
Waaw.
Mais nan nga gisee singalu Sidi bi?
Ah.
Singalu Sidi bi, Karkarato.
Loolu yëfu xale la mu def.
Nan la ko defee yëfu xale?
Foofu kaa loolu foo da koy foofu day foofu.
Ñoom ñëpp contre moom kese mu daan leen.
Loolu ay wax la ni rek muy wax rek. Mais xam nga ñun bàyyi ko xel. Faale ñu ko sax.
Yow daal Bàyyi ko xel quoi.
te duñ tontu. Non, duñ ko tontu.
Ah, kon jeex na.
Du ñëw moom. Non, non.
Heure yi bokkul ah.
Non, heure yi bokkul, du ñëw moom ak sëñ Tuubaa.
Kon neex na.
Jeex na. Jaajëf.
Louga nag moom ku ko wax wax ko ci sànce boobu léegi ni ñu ngi gis xale jigéen ñi ñu ngi def lu toog sama gauche sama droite ñu seq ma ma ne jongo ma nii lay war a mel. Soxna si na def?
Man maa ngi tudd Sadia.
Yaa ngi tudd?
Sadia.
Mais Sadia, gis nga li nga teg.
Merci beaucoup.
Mais décortiquer ma ko.
Ah, sañse bi gaa gis nga de, fii de lañ génn uniquement pour ñëw seetaan si Wally.
Door sa toq blanc, door sa noir bu am ay
Waa, gis nga, gis nga.
Mais Sadia, est-ce que xam nga li nga sànce lan la?
Merci.
Du ko nga jëndee sànce bi wala Dakar nga ko jëndee?
Waaw, en fait Dakar laa ko jëndee, mais dama ko def uniquement pour Louga parce que man Louga laa dëkk. Juste dama nekk Dakar di fa liggéey rek, mais maa ngi Louga. Sama lépp Louga la nekk, donc du coup lu xew damay ñëw.
Da nga ñëw.
Assister ko, wane ni doomu Louga laa, macha Allah, kontaan na.
Sa sànce bi am na borom wala amul borom?
Sañse bi am na borom.
Am na borom. Gars yi, jëlale ma ci kaw ba ci suuf.
Dama foogoon amul borom, ma meele sama caméraman bi.
Merci beaucoup.
Mais yow tamit soxna si, ah, kenn demul nga des de, gis nga sa costume yow. Mais soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Tur bi?
Chita Glamour, Aïcha Mbaye laa tudd, mais maay Chita Glamour. Maay make up xale yi.
Ah, yaay make up xale yi fii Louga.
Waaw, maa leen di make up.
Moo tax make up nga sa bopp.
Waa, gis nga.
Mais li nga sanc nii lan la?
Waa, gis nga, dañ ko def à la légère bi rek.
Bañ a coow, Wally moo xew.
Waa, gis nga, Wally moom macha Allah, ñëpp ko bëgg.
Sac beeg daal yi.
Ah, gis nga, lépp pour Wally bi ah.
Ah, mais est-ce que xam nga li nga sanc lan la?
Ah.
Teg nga ko ci temps de.
Merci.
Même ree bi, même ree bi. Ndeysaan. Mais soxna si, jegal nii, nee naa la ay waay, ay waay, wundeelul, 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 ay waay, jàkkaarloo caméra yi doy na. Mais yow, yow, tu te prends pour qui yow?
Moo ma jaaxal.
Mais yow am nga borom?
Ah.
Am nga borom?
Waaw, am naa borom.
Ay, boo amutoon borom. Mais noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Mia Ndiaye, ñu mooy.
Cëm, sama doom baay nga.
Waaw, dëgg neexul.
Mais Mia, est-ce que gis nga li nga sañse?
Ah, gis nga, ñëw rek fekke Wally bi, xam nga ñun Louga lan am, Louga lan dëkk. Te Louga daal lan am, bu amee bis bi dañuy ñëw génn ñun ñëpp, xam nga.
Macha Allah, macha Allah. Mais ndekete sañse Louga la fekk baax de.
Waaw, dëgg neex, xale Louga
Mais Mia, est-ce que xam nga li nga sol da ko teg ci temps, teg ko ci kaw?
Ah, dëgg neexul. Def Waaw.
Xam lu ñuy def léegi? Dama la ñuy jaxase caméra yi. Ngeen daagu def benn 30 secondes dem. Ay Médoune Mass, gars yi, jëlal leen ma lii yéen. Xoolal ma lii. Cim Ali Baba Commandama, gars yi, jëlal leen ma lii waay. Def leen lu leen neex. Cim.
Fall.
Anta Fall, Fall Ndiaga Yaram, Fall bi Yàlla faale.
Waaw, loolu am na.
Gis nga. Ah, mais ñeme nga ko de.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Lépp daal Wally.
Waaw, Sajji rek.
Sajji rek.
Waaw.
Anta, am nga borom?
Déedéet.
Après ñu gisee si pet ma yóbbu la Dakar ba takkal pare nga. Ah.
Déedéet.
Def nii sama robe rek.
Robe dóor sa dox ko sim si kaw.
Jàppale Baye Zara ak Sëñ Fall.
Yaay xale yi day xam nu mu koy tegee si temps.
Waaw, gis nga, amul leneen.
Ay yaay xale yi.
Di xaar Wally mu ñëw nag.
Waay yaay xale yi.
Non, fii day wàcc tey de.
Non, day wàcc.
Tey ngeen gis maire bu fecc ba ay talom réer.
Com nguuda Amina Baba Amina moo ko Wally nee na affaire bi xoolal day dem rek.
Barke yonent bi. Gis nga, Louga la yaay
Nee na talul wax. Dafa nekk ci yoon.
Yonent bi na ñëw gaaw.
Cëm.
Dina xam Louga la fi fekk.
Kon ñu dugg ci biir.
Amul leneen.
Amul leneen moom mooy lan. Mais jëlee ma ci suuf yéen, jëlee ma ci suuf yéen. Maman da ngaa fant ci suuf patale faat. Mais maman, lu tax nga def lii?
Wally rek moo tax ñu def lii.
Ndeysaan. Wally daal moo ko jar. Yaag sa copine ngeen ànda. Mais baa ma jox sa copine kàddu.
Waaw, lépp Wally moo ko waral.
Maa leen ngeen quoi.
Pur et dur, 100% Faramareen.
Mais ndekete sañse si Louga la fekk baax de.
Waaw, gisoo.
Ah, yow foo dëkk si Louga?
Man maa ngi dëkk Artié.
Ah, am nga jëkkër?
Man non.
Waaw, mais lan la gars yi di xaar Sonia ak ni nga mel nii?
Non, man maay xaar ba si kanam rek.
Lu tax ngay xaar?
Man.
Xanaa bëggoo ma jox la ci gars yi?
Gars yi.
Waaw.
Non, man damay bàyyi ba si kanam parce que dama am samay projet bopp, damay bàyyi ba si kanam.
Ah, kon War a jox de, gis nga waajee.
Et puis marié léegi da lay sonal rek. Non, na dem.
Ah.